Li nga xam ne moo di kaso yi, parce que nekkin bi également doy na waar trop. Mu doon également une li nga xam ne rek moo di forte demande venant également des Sénégalais way ci li nga xam ne moo di prison yi également.
Demande sociale la.
Waaw, demande sociale.
Demande sociale bu forte sax, boo xamante ni dañ ci war a jublu. Jublu yi mooy nit ki dafa am àq boo xamante ni état daf ko war a respecter, même bu fekkee ne da koo jàpp, mu jàpp ne dafa def wala njort ne dafa def. Soo ko jàppee, fi nga koy dugal dafa war a méngoo fi ñu dugal nit. Méngoo fu muy dugal nit mooy tey dëkkuwaay bi da ciy am solo, ñi condition carcérale.
Est-ce que li ngeen def fii saboté wul?
Condition de détention carcérale da ci am solo. Ci condition même de travail ñi nga xam ne ñoom ñooy tiiwaate, parce que à la limite agent, est-ce que xam nga pénitentiaire bi ak prison bi ñoom ñëpp ay voisins rek, parce que yéenay nekk ensemble. Boo mutu yow dañ laa tëj, sauf que yow da ngay wàcc di ñibbi, waaye boo paree fa ngay nekk, doo bouger. Donc kon kooku aussi ni muy liggéeyee da ci gën mu nekk ci condition yu baax. Léegi nag ki nga xamante ni moom nga téye aussi, da ciy gën nga téye ko ci anam bu normal. Anam bi aussi dafa am loo xamante ni du élémentaire la, lu vital. Loolu dafay am mooy lu muy lekk mu baax, mu doy, mu am qualité. Qualité nit ki tey boo ko dugalee, mënoo ko jox loo xamante ni buñ la ko joxoon doo ko lekk wala doo ko togg sa kër. Donc nga jox ko loo xamante ni dafay am qualité, lu baax, ba pare muy mu lekk ba suur à la limite, parce que yaa ko téye. Mais aussi bu feebaree mu faju, bu amee soxla boo xamante ni lu mënul ñàkk ci dundam, bu jàppee ne war na dem ñu defal ko analyse ci benn feebar bi ko dal wala bi koy waaj a dal, mun ko def. Mais loolu aussi dafay bokk ci li ñuy tuddee état de droit, respecter droit wu nit yi, surtout les détenus. Aussi amélioration conditions de vie. Par exemple, jamono amoon na détenu bi droit wu ration alimentaire 600 et quelques 35 000, 635 francs, mais yóbbu nañ ko, je pense que ba 1000 xaw ma 200 xaw ma ñaata. Donc loolu mën na baax na déjà, mais da nga koy yokk, parce que boo ko yokkee, détenu bi dafay am lu ñu tuddee qualité de vie meilleure. Donc condition de détention aussi mën na améliorer ci côté boobu. Beneen sens bi nga xamante war nga ko yokk defar mooy dëkkuwaay bi. Mënuñ la wax ne surpeuplement carcéral, par exemple ñu ne la prison bi Sénégal, su ma juumlee, y a au moins 13 000 Séné nit la ñuy jàpp, ñu répartir ko dans plusieurs établissements pénitentiaires. Nga dem, mais ñu ne la fii nga xamante moom mooy Rebeuss moo ëpp prison bu ëpp ay nit ñi nga xamante ni ñu ngi leen fa dugal. Mais pare boo xoolee ci néeg yi, dafay di nga gis néeg boo xamante ni li fay nekk ci nombre dafay weesu, mooy nit ñi sax duñu mën a tëdd, dañuy superposé wu ñuy tëdd. Parce que boo bëggee comprendre métit bi rek, yow mi nga xam ne yaa nekk sa néeg, lal boobu nga xam ne 4 places la, 3 places la, jéem fa def 5 places rek, nga xool 5 nit nañ ñëw fanaan ci lal bi rek ci benn guddi quoi. Nu mu lay gêner noonu nga xamante ne dafay métti, noonu lay méttee ñi nga xamante ni dañoo ñëw, ñoom non seulement amuñu matelas yooyu, waaye kii day bopp bi day nekk fële, kii tànk yi nekk fële, kii des fois mu yeew dóor la ko, kii yow tamit nga yeew mbéj ko la ci sa loxo. Donc loolu dañ ko war a xoolaat. Loolu su je pense que loolu état war na mën a justice, plutôt ministre de la justice dina ci mën dem avec lu ñuy tuddee les projets d'investissement en termes de création et de construction d'établissement, aussi en termes de réhabilitation, surtout prison bu Rebeuss ak gis naa camp pénal bu Liberté 6, ñu ngi def yenn extension yi. Donc da ngay comprendre ne pour gën a yaatal capacité d'accueil bi comme ça, loolu su amee néegi bu xatoon, dinañ jël ñenn ñi déplacé wu leen foofu nga xamante ni mooy tabax bu bees bi. Et loolu aussi dafa war a am ci yeneen gox yi. Et loolu nag projet état la. État nag su nekkee di defar, day def ndànk-ndànk comme ça, ñaan Yàlla mu gën a gaaw rek.
Incha Allah. Gars yi nañ ko tabax kaso yaa ci njëkk a dugg, xam naa moo tax.
Loolu amul de ah.
Moo tax gars yi dañuy ñëwee quoi.
Kan moo tabax Guantanamo?
Ah waaw, mais mi ngi doon.
Ah déet, kan moo tabax
Ah, Sénégal yaay faral di wax loolu rek.
Ah déet sëñ.
Keneen gars yi ku fi tabax kaso yaa ci njëkk a dugg.
Obama moo tabax Guantanamo, ñu jàpp fa ay terroristes yu dul jeex.
Oui.
Ana Obama?
Duggul fa de.
Bay caax.
Saa dem ñu gis ne def ngeen ay feu de camp yu bëri, ah demoon nga.
Non, macha Allah, ah bañ a dem wax yow. Man maa ngi nii yaa kii ma fi téye rek, mais quand ma dimanche bi ñëw ma ñëw de.
Ah, da ngay dem.
Campagne, voilà, bëgguma ñëw boobu.
Waaw, xam baax.
Ay campagne, xam naa dama la fi bàyyi ak cuun rek ngeen assuré. Bon, di wax ne xam nga la baatu ñu naan ko tabax kaso yaa ci njëkk a dugg, xam nga lu ko andi? Mamadou Dia. Te pourtant ay waxam lañ yàq, ay waxam lañ yàq.
Jamonoy bande yooyu nga xam ne dañuy yegg la nga wax ñu détourné ko, comme tey ni am affaire bi Sonko ne am na ñuy wër di yàq sama der naan su ma faloo gàmmu dootut am, màggal dootut am. Ñu dagg loolu man ba sama benn tante jot ci, mu ne bu ma faloo màggal dootut am, gàmmu dootut am. Sama tante bi tegloo ma ko, tegal ma ko pour wan ne ma seen waa ji ngeen topp moo wax lii. Ma ne ko lii de lañ yàqe woon jamonoy Mamadou Dia ci yenn sëriñ yi, programme bi mu amoon ci kaso, motiver ko que wax ne kaso jombut kenn tey, ndax kilifa mën na faa dugg. Kilifa googu mu wax nag, ñoom dañoo jàppoon ne kilifa rek mooy sëriñ yi. Am sëriñ yuñ ko waxal, am na sax baat yuñ leen di wax, mais kiñ ko waxal loolu dalay wóor ne loolu du dëgg, parce que kooku soxorut. Sëñ Fallou soxorut. Sëñ Fallou du même boo ko doon def lu dul noonu. Sëñ Fallou bokk na ci ñi gën a laa biir, nga xam ne ñëpp dañ koy maamee, da ko doon wax sax. Malgré loolu yërmande jooju da nga xam ne da ko doon na ci baayam, mais côté boobu da ngay gis ne laa biir daf ci am, muy koo xam ne sëñ Touba nit ñi ay noonam a ngi ko tooñ, te bi mu noppee daf ne jéggal naa leen moom. Doomam sëñ Fallou wala mu doon beneen doomam it mënul doxe lu mel ni sëñ Touba doon doxe, mais rawatina sëñ Fallou, ñëpp xam nañu ni mu laa biir, te kàddu yooyu sëñ Fallou lañ ko abal. Xam naa moom kii di sëñ Fallou, maam Seero Fall moom ak sëñ Saliou, ñoom lañ gën a yab ci yoon wi di leen waxal lu du dëgg rek. Am ñoo xam ne dañ koy buñ ko xasee wax nag, am na ñoo xam ne duñu kii parce que dafa tombé ñu ne dane woon ja jant jant meng ja meng, loolu ay kàcc la, amut kenn ku ko mën a wax. Léegi nag loolu nag moo dem ba gars yi di wax naan ku tabaxi kaste, alors que Mamadou Dia jublu ci woon loolu. Li mu ci jublu woon mooy la moo kilifa bu ko waxee, kilifa mooy ñëpp rek, administration ak yooyu. Moo tax man ci kàddu googu, même Macky Sall 2002, Macky Sall tabax na kaso nag, xaj na moom dana ci dugg, waaye boo deful loo ci war a dugg it doo ci dugg, parce que kaso bi xutaan bi, kaso bi amoon na fa sax, mais bon, est-ce que du da ko defaraat? Am na beneen buñ ko réformer, mais yooyu ay wax la. Mais li mu waxoon Macky Sall daf ne dana tabax ay kaso, donte ne moom it mën nañ ko kii, mais daf ne comme ça moom buñ ko ciy dugal sax, bu boobaa ñu dugal ko fu baax. Moo tax man kàddu société civile, man ku mel ni Alioune Tine, vraiment dama am pas Alioune Tine, astaghfirullah, ku mel ni Seydi Gassama, dama am estime ci moom, estime bu mag bu rëy boo xam ne, parce que chaque fois buy wax ci mbir, mën nga bañ a d'accord ak moom, mais ngay xam ne il est cohérent ci li muy def, da koy wax. Daf ne politiciens yi ñoom lañ war di paqueté, dañ leen war di, maanaam waruñ leen di beral comme naan politicien bi wala nangam nangam, paquetage paquetage pour ñëpp la war a nekk. Te loolu yaakaar naa ne buñ koy def dafay wane ne buñ commencé gis ay kilifa ku mel ni Star, benn Sidi Diop, nga joxe woon bon exemple ci moom, mu dem fekk bu génnee dana wax la mu fa fekk, politicien bu génnee dina wax condition yam fa fekk, nangam nangam ak yooyu. Man dama jàpp ne kaso yi, ku mel ni président Diomaye nga xam ne 10 jours avant muy falu la génn, kooku bu nee la dana defar kaso yi, te ñu ngi ci tàmbali. Gisoo am na ci boo xam ne gendarmerie moo ko moomoon, mais gis nga ba procureur Ousmane, ancien procureur, premier ministre de la justice Ousmane Diagne nee na jël nañ ko far jox ko pénitencier yi pour ñu mën a gën a tabax kaso yu wàccoo ak nit ñi, parce que nit ñi boo leen fa yóbboo teg leen ko. Kon man dama jàpp ne wooteel Bougane comme privilège naan fañ ko teg, mais nga geestu ña fa tëdd nag at ak léegi wala 2 at, xanaa kon ñooñ dañuy dee. Nit la comme nit ñi. Loolu lañ am, mooy comme ni ko cuun di fas yéene di waxe, nit mënu laa jox li mu amut, bërëb mënuñ laa jox lu dul li ñu am. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kon nag nañu wax li ñu wax ne prison yi, voilà, ñoom seeti nañ ko, bi ñu waxee nañ ci jublu boobu laa d'accord, mais ñiy taxaw di ko wax comme que ku mel ni Bougane la rek dañ ko war a defal, man ñooñu damaa jàpp dañuy tappale. Suñu kaso yi nañ ko fexe mu méngoo ak fu ay nit di nekk. Man dama jàpp ne kaso ni mel ak ya fa mën a am, war nañu mën a jël léegi cellule lu mu néew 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 kaso Sénégal ñu tabaxee ko noo xam ne lu mu bari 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 ñeenti nit am na, boo xam ne sax war na mën a jël ñaari nit, def fa ay lits superposés.
Ay lits superposés.
Voilà, ba pare di leen am ci loo xam ne ni ñoo xam ne seen yenn kii yi ñuy def, comme ku mel ni Sidi Diop ci liñ ko jàppe woon, wala ci affaire permis loo xam ne garaawul, nit deewu ci wala yooyu, kooku ñu def ko travaux forcés wala di la def ngay liggéeyal réew mi loo xam ne jarul ngay dem di dugg kaso.